Internet yi ñuy bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci actualité yi gën a fës ci biir semaine bi. Ñu tàmbalee ko ak coowal karaw bi nga xamante ni nii nee nañu boo ubbee kaamir Alxuraan bi ci suraat Bakara, di nga fa fekk karaw. Karaw googu nag nee nañu karawu yonent bi la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na daal nee nañu karaw googu boo ko jëlee jëfandikoo rek, mën na la fàggal ci yu bari, lu ci mel ni ay feebar comme feebar bi di coronavirus. Ba tax na am na oustaz ak imam yoo xamante ni ñu ngi ñaawlu yooyu lee kàddu. Bokk na ci nag ki nga xamante ne ni moom moo di oustaz Alioune Sall ak imam Kanté. Ba tax na ñoom lu ñu daal di xamle rek mooy nit ñi nañu delloo ci seeni xel ci Yàlla, jéem a jaamu Yàlla, jéem a ñaan suñu Borom mu teggul ñu li nga xamante ne moom moo di jàngoro bi di Covid 19. Ba tey bu ñu waxee ci lu ñeel Covid 19 boobule sax ak décret bi nga xamante ni Macky Sall daal di woon na koo génnee, muy tere lépp loo xamante ni rassemblement la. Ba tax na sax ci rassemblement yooyu noonu bokk na ci ay julli juma. Serigne Babacar Sy Mansour daal di woon na génnee benn communiqué di xamle rek ni que dañuy ajandi li nga xamante ni moom moo di xadaratul juma yi ak julli juma yi. Ba tey bu ñu wéyalee ak Serigne Babacar Sy Mansour nag, moom nag daal dina décréter li nga xamante ne ni moom moo di confinement bu daara bu zawiya Seydi Hadji Malick ngir protéger taalibe yi. Ba tax na mausolée yi ak daara bi ak zawiya bi nag dinañ ko daal di contrôler bu baax a baax ngir surveiller li nga xamante ni moom moo di taalibe yi ak jàngoro bi. Ba tey bu ñu woyalee ci wàllum confinement nag ak li nga xamante ni moom moo di tere julli juma yooyu la sax, am na ci ñoo xamante ni dañoo daal di opposé wu ci décision boobule. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ki yor kàddu association Muxaddamul Xidma nekk foofu ci Touba, ñoom nag dinañ continuer di wëyal julli juma yi, waaye tamit nag dinañu fagaru ci li nga xamante ni moom moo di boobule jàngoro. Ba tey bu ñu ñëwee fii nga xamante ni moo di Yoff Layeen, ni ki démb tamit ki nga xamante ni moom moo di Imam Matar moom daal di woon jiite julli jumaa ji, waaye dafa pare rek gendarmerie daal di ñëw daal di koy bëgg a yóbbu. Waaye nag communauté Layeen bi dañoo daal di génn rek opposé wu ci boobule décision. Ba tax na daal amoon na sax ab jàmbaarloo bu xawoon na metti foofu le sax, ndaw yi di taal ay pneu foofu noonu, waaye mujjew ñu ko yóbbu. Tey ci lu ñeel Covid 19 boobule sax, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay ndaw réew mi ñu ngi continuer di def ay don. Bokk na ci ki nga xamante ni nii sax moom moo di Soxna Aïda Diallo, Bougane Gueye ak ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, sans oublier tamit ki nga xamante ni moo di Wally Seck ak Pape Diouf ak yeneen i ndaw yoo xamante ni tamit ñu ngi continuer di contribuer ci li nga xamante ne ni moom moo di wér-gu-yaram bu dëkk bi. Ba tey bu ñu waxee ci lu ñeel coronavirus boobule sax, am na 25 immigré yoo xamante ni dañoo jóge woon Europe bëgg a ñëw dugg fii ci dëkk bi. Ba tax na daal ñu daal di woon leen bloqué fële ca Mauritanie, waaye autorité sénégalaise yi daal daal di leen jëli foofu ca Mauritanie. Jamono ji nag ñu ngi leen di téye fële ca Saint-Louis ngir defal leen ay test, saytu seen wér-gu-yaram. Ba tax na suñu woylee ci immigré yooyu loolu sax, am na yeneen 50 immigré yoo xamante ne ni tamit daal dinañu jóge Italie, Espagne ak France, daal di jël yoonu suuf si, waaye ba ñu àggee fële ca Dakhla ca Maroc dañ leen daal di bloqué foofu noonu. Waaye ñoom nag ñu ngi am yaakaar ni dinañ leen jëli comme nu ñu jëlee yeneen 25 immigré yooyu noonu sax. Ñoom nag luñ daal di xamle rek mooy pare nañ pour bu ñu ñëwee ñu mettre leen en quarantaine. Ci wàllum quarantaine boobu noonu sax, ki nga xamante ni moom moo di Sophia Thiam, nekk animatrice ci 2STV, moom nag ginnaaw bi nga xamante ni ab jëkkëru Moodu Moodu la am, moom nag dafa demoon seeti borom këram. Ci loolu nag ba mu ñibbisee rek dañ ko daal di yóbbu isolement, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Senop 21. Ba tax na daal moom Sophia moomu noonu sax jamono ji mu ngi en bonne santé, waaye dañ ko yóbbu confinement. Ba tax na daal moom jamono ji mu ngi en isolement pour 14 jours. Bu ñu noppee ci boobule jàngoro, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Dame Sène. Dame Sène nag moom dafa fent ab wéy jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom ñaari tur yi, yàq leen lu mel ni xeme.
Waaye tamit nag borom ñaari tur yooyu noonu le noppiwuñu benn yoon, ndax am na ay audio yu circulé ci réseaux sociaux yi, borom ñaari tur yi aussi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru Dame Sène moomule sax, ba noppi daal di koy xamal ni réew mi borom ñaari tur yi ñoom ñoo ko yor. Ñu jeexalee ko ak benn xale boo xamante ni nii daal dina am 5 ans. Moom nag dafa daal di jóge ci septième étage, daal di daanoo ci suuf nag. Fu mu daanoo rek mooy immeuble EMG bi. Moom ba muy daanu nag mu ngi nekkoon ak bon bi ci biir kër gi. Papam daal dina nakarlu loolu sax, waaye daal dina yëkkati ay kàddu rek di wax ni nañu def plus de vigilance, ba tax na ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy tabax seeni kër yi nañu def plus de sécurité ngir sóoraale xale yi nga xamante ni xamuñu dara. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ci biir semaine bi. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen actualité.